Asalaamaaleykum mbokk yi, ñuy ñëwaat ak yéen ba tey rek, di leen nuyu, di leen ziar, de yéen ñi ngeen xam ne yéen a ngi teewlu suñu télé Rafah TV, émission Jàmbaar ca waar wa. Tey nag ñuy seet si jàmbaar di créateur, koo xam ne ndaanaan la, nekk fii ci Touba marché Ocass. Li nga xam ne nag dañoo foog ne sénégalais yi mënuñu koo liggéey, waaye yaakaar naa ne suñu duggee ci biir rek, su joxee ay leeral, di ngeen ci xam lu baree baree bare, muy El Hadji Thiam. Képp ku ko bëgg a xam rek, mi ngi fii ci Touba marché Ocass. Kon nag ñu ànd ak suñu caméraman rek, daal di dugg si biir waxtaan ak moom. Comme noonu ñu leen ko waxee woon rek, ginnaaw bi ñu nuyooyee ba pare, ñu daal di dugg si biir, fekk si suñu ndaanaan bi nga xam ne moom la ñu invité tey, muy Serigne El Hadji Thiam. Kon nag ñu bàyyi ko mu nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di ziar bu baax. Man la El Hadji Thiam, man maa ngi nekk fii Touba di liggéey si wàllu informatique. Waa Rafah TV ñëw di ma seet si fii. Bi defan bi mooy deuxième émission bi nga xam ne moom laa leen defal. Di ñaan si kàttan Yàlla, lépp li si wax rek mu nekk loo xam ne xam-xam bu tegu lay tegu si yoon daal. Te ñu ñaan si kàttan Yàlla suñu borom defal ñu jàmm. Ñu leen di ziar bu baax.
Serigne El Hadji, ñu ngi lay nuyu bu baax, waaye itam di la laaj fan nga cosaanoo ak fan nga jóge ba ñëw fii.
Sama cosaan, man maa ngi Mbàkke Bawol laa juddoo. Mbàkke moo nekk sama fi nga xam ne fa laa juddoo. Yàlla dogalee ma jóge fii dem Kaolack. Samay waajur ñi ngi Kaolack, fa laa jàngee ba Yàlla dogal ma retourné ñëwaat Touba, nekk fekk sama nijaay bijoutier Tamsir Thiam. Bi ma bàyyi jàng si tëgg wurus laa nekkoon, def naa ko 11 ans. Am na sama vidéo yoo xam sax jot naa ko see wax, def naa si 11 ans. Bi ma jógee si tëgg wurus, après si laa doon ama si diggante ba si laa doon gëstu si wàllu informatique ak si wàllu technique ak lan mooy si wàllu électronique lan la. Yàlla suñu borom dimbale ma ba li su bëri xam naa ko. Ma li ma ëpp lu may def si wàllu solaire, si wàllu lépp loo xam ne daal si wàllu xarala la daal, loo xam ne nit ki war na koo gëstu. Waaw, yu si bëri gëstu naa ko si domaine yëpp.
Lu bari loo xam ne nit ki war nga koo gëstu, yaa ngi koy gëstu. Kon nga ñu fekk la tey ci sa barab bu mel nii, ñu lay laaj lan moo la dugal ci anam bi nga xam ne moom ngay liggéey.
Waa affaire technique moom naka jekk dama mus a neex, dama mus a neex, ndaxte bi may nekk si wàllu tëggu wurus, sama nijaay ju ma nekkaloon sax xëy na yenn saay sax day may gisee noo xam ne du ko neex. Waaye la si ëppoon solo mooy man si wàllu technique bi dafa ma ñoroon trop. Yu si bëri dama doon réparer ay rajo, ay télé ak yeneen ak yeneen. Bi Yàlla dogalee ba informatique dugg fii Touba, bokk naa si élèves yi fii njëkk jàng informatique fii Touba. Boobu Mambé Ndiaye moo ma jàngal, mooy doomu Seck Ndiaye, moo ma defal formation bi. Bi Yàlla dogalee moom si software la ma jàngal. Waaye li si ëpp lu ma xam lépp si hardware bi, man maa gëstu ba xam ko, waaye kenn jàngul ma ko.
Macha Allah, am na solo. Depuis kañ nga commencé lii nga xam ne moom ngay def muy?
Maa ngi ko tàmbali ay 2005 2006, 2005 2006 laa am sama atelier. Waaye bi may liggéey si wàllu informatique di jàng, maa ngi ko tàmbaloon si 97, 97, 96, 97 laa def formation informatique. Waaye bi ma bàyyee tëgg ba ñëw installé wu, maa ngi ko def si 2005 laa doog dugg si informatique di liggéey ak.
Est-ce que xam-xam bi nga xam ne moom nga yor, autorité yi ñu ngi la ci dimbale wala déet?
Waaw, def naa si ay démarches ay yoon yoon, waaye xëy na la ma bëggoon dëgg-dëgg awuma ko woon si ñoom, ndaxte man la ma gënoon ñor mooy comme li ma wax rek, mooy koo xam ne ay at at yaa ngi gëstu. Te bi ngay gëstu gisoo kenn ku la jàppale. Du kenn, du état, du kenn, parce que boobu soxla li ma gënoon soxla mooy xam-xam bi. Bi Yàlla dogalee mu si bëri ma xam ko, ma jot ne xëy na war nañ gën a mën a yaatal gëstu bi. Def naa si démarche ay yoon yoon, waaye bunti bu ma dugg daal dafay am ay gàllankoor yoo xam ne da si faral di am. Comme ni ma ko waxee sama émission bële, amoon naa lettre boo xam ne dafa jóge direct si président Macky Sall, boo xam ne am naa ko. Amoon naa lettre boo xam ne dafa jóge si premier ministre. Wax di Yàlla, defoon nañ ñoom, defoon nañ ay jéego, waaye ñañ ma boole daal ñu mu fa la gàllankoor bi amee.
Maanaam biñ la booleeg ñoom da nga cee am ay jafe-jafe.
Waaw, am gàllankoor bi, parce que lii problème bi mooy ñoom nañ si waroon taxaw dëgg dëgg duñ si taxaw.
Taxaw woon ko dëgg.
Parce que à chaque fois projet moom, su fekkee nit ki da la bind lettre, Nga toog ab diir gisul benn réaction, kooku dañ ko war a xool ba xam ki ñu la boole, ba xam li seq yow def na ko wala defu ko.
Dëgg la.
Waaye moom, man li may gis ci télé yi daal ak li may gis ci suuf bokkul.
Bokkut. Maanaam dañ laa wax ba pare, waaye it ba tey gisoo dara ci ñoom.
Non, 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 loolu moom gisuma si lu bëri. Moo tax daal dama mujjoon obligé léegi créer sama entreprise bopp boo xam ne si wàllu liggéey yi nga xam ne moom lay def, si laa nekk nii.
Léegi bi nga créé sa entreprise, am nga ay éléments yoo xam ne yaa ngi leen di won yoon wi, comme lii nga xam ni tey ñoom tamit ñu mën koo xam wala?
Waaw, am na si ñu ma jot a formé. Amoon na si ay étudiants yu fi ñëwoon yoo xam ne am na si koo xam ne su déggee sama wax dina xam. Ñii ñi ngi féete Mboro, ñii ñi ngi féete Thiès, yoo xam ne ñëw nañ fi defoon formation hardware, yoo xam ne man maa leen formé. Am na ñoo xam ne aussi tamit maa leen formé si wàllu kii solaire, ni ñuy fexe ba di installer ay solaire ak yooyu. Am na si ñeneen ñoo xam aussi maa leen formé si wàllu caméra surveillance. Waaw, ba fi ne nii sax si lañ, ñoom si lañuy yor seen kër, yoo xam ne man maa leen formé. Te formation boobu yëpp fa ma ko gënoon bëgg mooy formation bi li si gën a am solo mooy nga formé mbooloo.
Mbooloo.
Moom moo si gënoon am solo. Waaye nag xëy na Waaw, mooy doole.
mbooloo mooy doole. Waaye nag kenn mën rek fukk ko
fekkee ne par benn wala ñaar ñett yooyu, formation bi boobaa day xaw a am kii.
Dëgg la.
Moo tax bi ma demee ba xam ne lii ay moyens moo koy laaj, ma ne léegi man naa continuer nekkaat sama gëstu, di liggéeyal sama bopp.
Macha Allah. Waaye lan mooy sa liggéey dëgg-dëgg, ndax mbokk yi mën a xam?
Sama liggéey moom bëri na. Man maa ngi si lépp.
Yaa ngi ci lépp.
Man maa ngi si côté informatique bi.
Macha Allah.
Maa ngi si côté aussi tamit si caméra surveillance, maa ngi si côté solaire bi.
Macha Allah.
Aussi damay gëstu ni ñuy fexe ba créer courant.
Créer courant.
Waaw, loolu aussi tamit bokk na si li nga xam ne tamit bëri na si liggéey daal yoo xam ne création yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy def. Maa ngi si liggéeyal sama benn mara, sëñ Modou Mbacke bi nekk Baxdaat. Moom ku bëri xam-xam boo xam ne wax di Yàlla, si wàllu électronique moom Yàlla may na ko si. Si wàllu création may na ko si. Man moom ñu ñëw si liggéey liggéey yu am solo, yoo xam ne ñu ngi def ay création yoo xam ne yaakaar naa su génnee moom dina jëriñ, wax ma la sax dina jëriñ Sénégal, waaye dina jëriñ Afrique yëpp.
Askan wi yëpp.
Waaw.
Macha Allah. Kon yow daal sa sëriñ moo la jàppale.
Waaw, sama xarit la, sama lépp la.
Sa sëriñ, sa xarit la, sa lépp la. Macha Allah, loolu am na solo. Waaye itam ñuy wax ne lan nga xam ne moom nga gën a mën a ci ngay gën a góorgóorluwaat bu baax ci lii nga xam ne moom ngay liggéey?
Waaw, xam nga.
Ci lu gën a dox fii daal, loo xam ne moo gën a lii ci liggéey.
Xam nga fii jamono ji peut-être bi ñu toll nii ak tawat bi ak yooyu moo gàllankoor lu bëri.
Moo gàllankoor.
Fii nii nii benn métier sax soo ko yoree, pour nga mën say génn du yomb. Il faut nga jël, su fekkee ne comme ça exemple su ñëwee ma ne ñu indiwul ma ordinateur di ma ko réparé loo. Ordinateur bi may réparé, la ma say gagné moom lay dajale pour mën a jënd accessoires yi nga xam ne moom lay def ay création. Création dafa métti parce que mën nga am plus ay 50 000 ou 100 000, nga jël ko dugal ko si benn su loo xam ne yow da ngay jékki-jékki nga tëdd guddi wala nga toog ba si yàgg dara dikkal la, nga jël loolu def si, te la nga see def moom doo si yootuwaat li siy gañewaat. Œuvre boobu waa xam ne da nga koy créer rek pour def exemple. Exemple boobu nag mën nga see defar benn exemple bu ndaw, mais nag exemple boobu dañ ko war di gën a yokk, di ko yokk, di ko yokk ba population bi ñu si bëri mën see jot. Loolu ay moyens yu bëree bëri moom mooy tax nga mën ko. Aussi tamit li si gën a am solo gëstu, li si gën a am solo mooy nga am labo. Parce que nit ki fekkee ne amul bërëb boo xam ne fa lay toog di gëstu, di defar, di créer, matériel yeeg lépp nga koy am, ba tey sa gëstu day des.
Day des. Macha Allah, kàddu yi am na fasaa, leeral yi tamit leer na nañ. Waaye lan nga xam ne loolu lañ la jot a jàppale, loo xam ne ku la ciy dimbale daal nga dem?
Waaw, dimbal bi mooy, xam nga dimbal bi du caagee ne man kese la, ñëpp la. Parce que ki nga xam ne dafa toog ay ati at di gëstu, xam si lu bëri. Kooku yaakaar naa ñi nga xam ne seen xam-xam matuwul foofu, ñooñu dañuy yàkkamti xam-xam boobu pour ñu mën see jot. Loolu dafay laaj ay moyens yu takku. Du doon benn, du parce que bu fekkee ne mbooloo ngay jëflanteel, du doon loo xam ne tamit lu ndaw lay doon. Loolu dafay nekk lu yaatu. Ñaareel bi aussi tamit, parfois nit ki da ngay waxtaan ak moom si benn côté, mais sénégalais seen problème mooy xebaate. Xebaate man, parce que man soo ñëwee fekk ma sama atelier fi ma toog nii, ma sol mbubb mu oyof, am nu ma bindoo, nga ñëw fekk ma nekk si fii lii di kuréel ko, ah, kii de moom xamul, du ma jël sama nangami million di ko jox mu may installé sama bâtiment wala mu may installé sama caméra wala nangam. Parce que xeeb googu mooy waral lu si bëri bëri ñoom parfois dañuy am ay jafe-jafe. Parce que dañuy engagé benn, parce que dañuy gis koo xam ne benn ingénieur boo xam ne day ñëw fii. Man bëri na fi ay ingénieurs yi ñëw fii yoo xam ne peut-être màggal wala yeneen peut-être. Parfois dañuy kale, mais ñi leen fi indi dañuy ñëw fii Am nañ ñu doxalee, parce que ñun suñ lijjantuwul duñ si génn.
Déedéet.
Parce que ñoom lañ jàng mooy si kayit lañ ko jàng. Loolu su jéggee rek ñoom dootuñ xamante dara.
Dëgg la.
Ñun dañu am beneen méthode boo xam ne moom la ñuy liggéey. Mooy pièce bi amul, mais dañu fexe ba pièce bi ñu defar ko.
Dëgg la.
Bokkut ak ki nga xam ne tamit pièce bi amul, moom day jël pièce bi teg ne jëlaat beneen pièce remplace pièce boobu ñu remplace. Su ko amul pièce, kon appareil bi mënu ko defar.
Waaw.
Ñun nag suñ gëstu mooy pièce bi dafa yàqu, dañuy fexe ba defar pièce bi. Loolu mooy gëstu.
Macha Allah.
Loolu nag fekkee nit ki tollu fa pour mu mën a xam du yomb.
Dëgg la.
Parce que tubaab yi li ñu rawale mooy ni ñu xaw a féetee kaw mooy ñoom jumtukaay bi dafay yomb si ñoom.
Waaw, ba tey Ba tey ñoom, est-ce que ñoom mës ngaa liggéey ak ñoom, wala ci yow sa liggéey ci biir réew mi rek la yem, wala jëflante nga ak tubaab bi itam?
Ñun jumtukaay bi dafay jafe si ñoom. Non, man mosuma génn Tuba, mosuma dem. Amul kenn, maa ngi si télé laay wax. Amul kenn koo xam ne mos na taxaw fi na moo ma jàngal. Ku dul Mabey Ndiaye. Mabey Ndiaye ak sama waa ji sant Diop, tur bi laay fàtte. Ñoom ñaar kese ñoo fi mos a jàngal ginnaaw Yàlla.
Ndeysaan.
Amul kenn ku ma fa jàng. Li ma xam lépp dama ko gëstu ba xam.
Ndeysaan, maanaam
Su doonoon 30 at, 20 at yi lépp dama ko gëstu. 10 at yi moom laa
dund. Macha Allah, am na solo, amati na solo bu baax a baax. Ñuy àndaat ak moom rek ba tey, waaye itam ñu lay wax ne yan jafe-jafe yan ngay jànkonteel ci sa biir place bi, ndax liggéey bi métti na wala?
Waaw, jafe-jafe bi moom dina métti, parce que période bi ñu toll nii, yenn saa da ngay liggéey nit ba pare, liggéey ko machine ordinateur, wala nga liggéey ko imprimante, wala nga liggéey ko yenn kii yi. Mais seen problème mooy ñii dañ lay liggéeyloo, parfois ñu fay la, ñii jékki-jékki bàyyi fi seen bagage dem seen. Soo xoolee bagage yi nu mu demee noonu la. Bu njëkk sax dama doon gis, dama doon dem si ay kii di gis ay bagage yoo xam ne day fees dellu si place, ma ne ah, ñii dañuy yàq appareil jàmm nangam. Mais bi mu duggee si métier bi si laa xam ne problème bi li si ëpp ñun ñoo ko fi bàyyi. Parce que parfois da ngay liggéey ba pare, ñoom aussi tamit duñ nangoo bàyyi seeni bagage, dañ ko fi dul nangoo jël si. Te ñaareel bi aussi tamit da ngay liggéey ñit ba pare, la ma la waroon fay du la ko fay.
Du la ko fay, dëgg la.
Waaw, loolu aussi li ma ci am.
Maanaam loolu moo ci xaw a métti.
Waaw,
ndaxte nit ki day ñëw déposé bi bagage am pare dootoo ko gis.
Waaw, doo ko
nga jot a financé ci dara, ut as koppar tuuti di dugal ko ci matériel bi, dootoo ko gis.
Doo ko teg.
Loolu tamit mu doon loo xam ne lu métti la, waaye itam waaye naka ngay dundee ci jamono ji nga xam ne mooy Covid bi, ndaxte gis nañ ne liggéey taxaw na, dëkk bi itam métti na, nan ngay dundee loolu?
Waaw, Covid bi man ni ma ko gisee mooy Covid bi man mosoon naa see def waxtaan, waaye am na yenn média yoo xam ne xëy na nañ si waroon mën a gën a présenter pour ñu mën a gën a mën a yaatal affaire bi ba nga xam ne ñëpp mën see mën a jot. Mooy Covid bi, c'est que lim yàq dafa bëri, dafa yàq lu bëri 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 loo xam ne même du si ñun suñ liggéey rek, mais liggéey yu bëri bëri la yàq.
Day yàq.
Waaw, parce que tawat bi dafa nekk benn tawat boo xam ne ñun aussi tamit waroon nañ xool. Ñun suñ génnee si Covid bi waroon nañ xoolaat suñ bopp. Parce que man mënuma comprendre ab seen ab ñun africains yi, ñun africains jafe-jafe yi ñuy am, ñuy xaar tubaab bi di ñu ko lijjanti.
Di ñu ko lijjanti, te ñu waroon ko lijjanti.
Te ñun ñu war ko mën a lijjanti suñu bopp. Te bëri na borom xam-xam yoo xam ne ñu ngi fii Sénégal.
Dëgg la.
Ay ñoo xam ne suñ borom may na leen xam-xam boo xam ne Bëri na si jàngoro yoo xam ne pour ñu saafara ko dafa yomb.
Dëgg la.
Parce que mosoon naa see def benn waxtaan boo xam ne si ay jamono bi Covid bi duggee ba mu am ay 15 jours, maa ngi si doon def waxtaan boo xam ne pour wax xeetu xam nga fii doo ñemee wax 100%. Soo waxee rek dañoo wax ne loolu du sa domaine parce que waroo si dugg.
Waroo cee dugg, dëgg.
Parce que man na nga xool fi ma jot jaar yëpp, fenn fu ne su ma fa jaaree xam naa fa loo xam ne xam fa loo xam ne sax am na ñoo xam ne si biir métier ba lañ nekk sax, ma xam fa loo xam ne xamuñu ko.
Xamuñu ko, dëgg.
Loolu mbiru suñ borom la.
Dëgg.
Yàlla suñ borom mooy jagleel lu ko neex mu def.
Kon suñ borom nag moo la may loolu.
Ok.
Waaye itam nga yor fi ay quelques ordinateurs, ay quelques machines yoo xam ne bu ci nekk am na lu muy defar.
Waaw, ok.
Ban ak ban, yan ak yan nga fi yor fu mu ne nii?
Waaw, ordinateur yi sa yu si bëri, soo xoolee ordinateur yi bëri ni si defar ay all-in-one, ay kii PC yi ak portable yi, yooyu yëpp dañ koy réparer, ak même ba si réseau télé yi far indiloon nañ fi yoo xam ne dafa lakkoon, man maa ko réparé, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yu bëri la. Aussi tamit defar nañ fi même ay télévision yi yëpp, écran plat yi yëpp dama koy réparé. Damay réparé lépp luy électronique loo xam ne am na résistance wala transistor wala capa wala leneen. Loolu aussi tamit suñu borom may na moom moo mën see gën a mën a am xam-xam bu kawee daal. Nit ki daal loo am, loo xam xam-xam la wala dara, soo su mënee dimbale nga dimbale si. Mais dimbal bi tamit xëy na nag du caage ne da ngay Da ngay jéem a da ngay nekk si benn ruq rek di def, déedéet. Waaye nag day fekk côté boo xam ne ñoom tamit dañ lay dimbali si benn côté.
Ndeysaan.
Mu su ko defee mu mat.
Dëgg la.
Waaw, su ko defee loolu moom su ko ñit ñi defee rek, parce que ndaw ñi ma gis nii, nañ dem gëstu ji, nañ dem sàkku ji xam-xam.
Nañ dem. Dëgg la.
Ay diplôme baax na lool, waaye nag dem sàkku ji xam-xam moo gën.
Dëgg la.
Nit ki mën nga nekk si kii di théorique di def lépp, waaye wuti jël xam-xam.
Dëgg la.
Parce que lii problème bi mooy di profité di bëgg a intégrer si biir état wala nangam, loolu amul benn solo.
Dëgg la.
Nit ku ne, kenn ku nekk war nga mën a créer sa société bopp boo xam ne yow yaa koy gérer sa bopp.
Yaa koy Dëgg la.
Nga am sa société bopp di liggéeyal sa bopp. Xam-xam bi boobaa dafay gën a yaatu. Man gis naa xam-xam yoo xam ne amoon na fi, yoo xam ne yu si bëri ñu ngi koy commencé ñàkk parce que ñu ko amoon, parce que borom xam-xam yi ñi ngi dee de, ñi ngi faatu de.
Ngi Dëgg la.
Te ku dee yóbbaale xam-xam bi nga yor.
Dëgg la.
Te loolu aussi tamit état war na ko xoolaat bu baax.
Am solo.
Parce que ñun créé nañ benn œuvre boo xam ne mi ngi nii, mën naa la ko Mën naa la ko présenter.
Waaw, maa ngi la ko doon bëgg a laaj léegi. Ndax dafa mel ne gis naa fi benn machine boo xam ne sànq maa ngi bëgg a laaj nan la, maanaam lan mooy njëriñam daal.
Waaw, njëriñam mooy njëriñam mooy damay def benn présentation bu ndaw, après branché wan la ni muy fonctionner.
Loolu itam bëggoon nañ nga leeral. Ok.
Appareil bi dafa nekk appareil boo xam ne dañ ko gës. Sama mara boobu sëñ Modou Mbacké moo def création beeg yëpp.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Sama ku bëri xam-xam ko xam ne sama waaye loolu la daa wax Yàlla.
Moom mu mel ne kon jàmbaar la daal. Moom jàmbaar la.
Moom fu ma wax fu ne dama koy tudd.
Xam naa daal yéen a ngi Waaw, macha allah.
Waaw, ñooy liggéey ensemble, moom ñooy liggéey def lépp. Waaye moom ginnaaw ginnaaw jëriñ la, moom moo féetee kalam daal.
Am na solo. Ndeysaan, dëgg la loolu.
Waaw, moom créé nañ loo xam ne dafay si kanam tuuti da mën a remplacer panneau solaire.
Dëgg la.
Ñiy gëstu si wàllu solaire dina leen jaaxal. Waaye nag gëstu nañ ba xam ne matuwaay yi ñu soxla suñ ko amee dëgg-dëgg mën na remplacer te du consommer courant lu bëri.
Ndeysaan, est-ce que mën nga ñu ko woon?
Waaw, mën naa leen ko expliquer.
Waaw, kon
Te li gën a yéemu mooy day charger batterie, te fii charger batterie foofu su la neexee nga monter fa pile 220 mu taal ko.
Macha allah.
Xam nga loolu dafa yéeme. Foo xam ne 12 volts moo fa war a génne, nga monter fa 12 volts, du toj batterie, du def dara.
Loolu yéeme na
Te soo fa roofee 220 mu taal lampe 220.
Macha allah. Ndeysaan, loolu am na solo.
Te courant bi muy produit da ngay tourner rek moom mu produire boppam courant. Te batterie bi su la bëgg soo batterie su demoon ba déchargé wu, comme ñi nekk si àll bi, mën na chargé waat batterie bi normal.
Macha allah loolu.
Waaw, xaaral ma branché ko.
Mu mel ne sànq nga am benn machine boo xam ne jot nga ñu ko wax, ñu lay laaj lii nii lan la, lan ak lan lay jëriñ.
Kii njëriñ gi mooy benn mooy dafay charger batterie. Création la boo xam ne dafay charger batterie.
Day charger batterie.
Même batterie bi su demoon ba dee, moom day dimbale batterie bi, su ko chargé batterie bi dafay dundaat.
Création boo xam ne day charger batterie. Waaw. Maanaam da koy déclencher.
Day déclencher batterie. Ñaareel bi aussi tamit moom du consommer courant, du consommer batterie.
Du cons.
Batterie moo koy dox waaye du consommer, du def dara. Te li si gën a yéemu mooy place bi nga xam ne fa ngay roof batterie mu koy chargé, soo fa tegee 220 mu taal ko,
Boo fa tegee 220 mu taal ko.
mu taal ko.
Macha allah.
Te soo fa tegee batterie du ko toj, du ko def dara.
Ndeysaan.
Loolu mooy yéem. Mais création bi nii ni ko créé, sëñ Modou Mbacke moom moo liggéey lii, aussi bi encore moo liggéey bii. Waaw, waaw, ok.
Moo liggéey bi.
Léegi nag pour présentation bi mooy fekkee ne da nga yor sa solaire, comme ñi xam dañoo nekk si àll bi, ñu jékki-jékki dem ba guddi seen lampe yi di commencer faible, kii boobaa mooy remplacer solaire bi, Mooy remplacer panneau solaire bi. Boobaa moom soo ko bëggee utiliser, da ngay ñëw branché fii rek. Moom amul onduleur, amul dara. Da ngay ñëw branché fii. Moom da ngay tourner nii, da ngay tourner nii rek.
Rek mu dem.
Mu demal boppam. Te lii ak lee laalawuñu dara.
Macha Allah, am na solo.
Moom suy daw si lay produire courant. Léegi nag soo jëloon testeur bi nii, nga mesurer fii, nga jël testeur bi, nga jël 220 volts.
220.
Si testeur bi. Soo ko jëlee, mu jox la courant bi nga xam ne moom mu jox la. Gisoo ko ni da lay jox courant bi. Waaw. Nu mu gën a kii daal, daf lay jox voltage courant bi normal, gisoo?
Macha Allah.
140 volts. Te 140 volts bi da ngay xool. Léegi man su ma jëloon batterie bi, ana batterie bi? Batterie bi.
Bu ndaw.
Ah, batterie bu ndaw bi. Xam nga batterie bi 12 volts la.
12 volts.
12 volts. Ma dindi ko nii. Su ma jëloon batterie 12 volts bi, takk ko fii, takk ko nii, jël beneen prise bi, takk ko nii. Su ma testé sama testeur nii.
Testeur bi, waaw.
Su ma ko testé nii, 12 volts bi, gisoo, su ma testé nii 12 volts bi dina ma jox kii. Mais léegi fii nii su ma bëggoon chargé, du ma chargé, du ma def dara, te batterie bi du am benn problème.
Macha Allah.
Fii nii damay tourner rek.
Mu daal di demaat.
Waaw, damay tourner rek mu dem.
Macha Allah, mu mel ne kon lii nga xam ne moom nga yor nii di ko expliquer, muy machine bu raar. Ndax yaakaar naa ne bareegut.
Déedéet, création yi yii lii li ñu si mën a liggéey dafa rëy.
Dafa rëy.
Lii nag labo rek moo ñuy may pour ñu mën koo yaatal ba askan bi yëpp mën see jot.
Ndeysaan.
Parce que début bi, bii la njëkk a créé. Bii mooy deuxième bi. Bii dinaa ko taal nga wan la ko. Bii mooy premier, bii mooy deuxième. Gisoo ko nii? Mi ngi chargé batterie bi.
Mu ngi chargé batterie bi.
Mi ngi fi ne, soo xoolee mi ngi chargé batterie bi nii. Mi ngi chargé batterie bi nii. Mi ngi dem 13.
Mi ngi dem 13.
Rapidement da koy chargé. Batterie bi moom da koy chargé.
Macha Allah.
Léegi nag su ma ñëwoon bëgg a ñëw rof si 220 volts, du ay du ñengo de.
Du ay, déedéet.
Du ñengo.
Macha Allah.
220 volts. Soo xoolee prise bi, xam nga lii 220 volts la. Rallonge bi pour ñiy seetaan mën a xam li ñuy def lu mu doon. Léegi soo jëlee nii, xam nga lampe yi 220 volts la. Lampe yi 220 volts la. Yow, 220 volts la. Xam nga lii 220 volts la. Nga koy gis.
Macha Allah.
Léegi su ma dindee lampe yi nii, 220 volts yi, 220 volts yi, jëlee 220 volts yi, léegi su ma ko branché waatee fii, su ma ko branché nii, su ma jëlaatee même fii.
Même fii.
Bala ma maas, su ma jëlaatee fii, damay taal lampe yi.
Macha Allah.
Damay taal lampe yi normal, gisoo ni. Mais su fekkee ne bii la aussi tamit, comme bii, bi mooy création bi njëkk bi ñu njëkk a créé, moo nekk nii.
Boobu mooy bi njëkk a créé.
Bi ñu créé, deuxième bi moo nekk nii. Bii moom li mu mën a doxal dafa bëri. Bii moom waxuma la kii sax, waaye li muy doxal sax dafa jaaduwul. Bii day chargé batterie, chargé bu gaaw, mën na mën soo si tegee ñaari batterie, da ko chargé, chargé bu gaaw.
Ko.
Waaw, chargé rapide lay doon. Même soo jëlee bii, lonk ko si batterie bi, lonk ko fii, lonk ko foofu, lonk ko foofu. Bi soo ko jëlee ni, gis nga courant kese la.
Courant kese la.
Day jël.
Ndeysaan.
Day jël na.
Am na
Waaw, nda aussi tamit dafay kii, su la neexee aussi mën na doxal, mën na soo si tegee onduleur, day 220 yi day mat sëkk.
220 yi day mat sëkk.
Waaw, day ëpp.
Macha
Fi ne soo ko tegal onduleur rek, Moom même perceur sax soo ko si bësee mu taal. Même kii bi yii yëpp boo si bës mu taal. Yii nag ay création yoo xam ne doo am doole pour defar ko.
Ndeysaan.
Parce que matuwaay yi aussi tamit du la may pour nga mën a kii. Te lii lenn dong moo lay mën a dimbale.
Muy nga
am matuwaay yu mat sëkk, am ñu la accompagner nga mën a jàll. Mais lu dul loolu doo dem.
Ndeysaan.
Mën nga créer lii dem sa asamaan si, waaye doo am lu ko
Macha Allah, mu wax lu am solo, ndaxte nee na lii nga gis nii mën naa créer lu ne. Mën naa dem bañ créer ci loo xam ne mën naa nekk ci air bi, waaye nag daa amul ñu ko jàppale. Kon képp koo xam ne rek yaa ngi ci Sénégal, suñu mbokk yi yëpp ñu ngi leen di ñaan ngeen jàppale kii nga xam ne mooy El Hadji Thiam, créateur, nekk fii ci Touba marché Ocass. Ndaxte nee naa leen li ngeen di wuti mi ngi ci biir Sénégal, bu ngeen ko jeexee rek di ngeen ko gis. Kon ñëw leen fii ci El Hadji Thiam, ndax lépp a ngi fi te Yàlla màccal na xel bi, macha Allah. Yal na Yàlla gën a fëgg boppam ci kàttanu Borom Touba. Law dëgg.
Waaye nag fekkee ne dañu ne saa yu toogee ba si ak neen ah soxla nañ ceeb de, nañ yónnee Chine wala nañ yónnee fenn. Loolu képp ku koy bëgg a yorum réew, réew moomu du dem.
Du dem, dëgg la.
Réew xam-xam moo ko yor. Te xam-xam mooy bul xeeb benn xam-xam. Bul xool ne kii jàngul, wala amul niveau sàngam, wala amul lijaasa sàngam, tax na duñ ko jox benn cër.
Maanaam nit jàng na sax waaye xel mi amu ko.
Xamu ko.
Kon am na loo xam ne suñu borom moo koy def ci nit.
Si côté informatique bi am na ñoo xam ne ay ingénieur bi ñëwee fii, seen machine su paane dañuy ñëw fi, man maa leen koy réparé. Pourtant ay ingénieur lañ.
Macha Allah.
Pourtant école yi ñuy nekk ñi ngi jàngale.
Dëgg la.
Ñi ngi jàngale software, di jàngale hardware. Mais lu tax seen machine su paane mënuñu ko réparé?
Mënuñu ko Réparé.
Léegi doomu jàmbur yooyu ñu leen jox, ñu leen di jàngal, ñooñu après suñ génnee, ñaata machine yi jàmbur lañ nar a yàq?
Macha Allah, am na solo.
Xam-xam des koy pratique, mais pas théorie.
Dëgg la.
Xam-xam si boobu moom nit ki il faut que li ngay xam, il faut que nga gëstu boo xam. Xam nga loolu xaw xam ne yow gisoo lii ñu ne la mën na tàkk ba te yii soo am nañ koy modifier, suñ ko defoon 12 volts mën na taal lu toll plus de ay 15 ou 20 chambres mën na koo taal.
Dëgg la.
Te doo consommer dara. Mi ngi nii, batterie bu ndaw bii, bu ndaw bu tuuti bii, su ma ko defee mu taal ko.
Dëgg la.
Loolu xam-xam la.
Xam-xam la, macha Allah, am na solo, amati na solo. Ba tey ñu am mbégte ak contentement bu baax a baax El Hadji Thiam, ndaxte créateur boo xam ne bu mag la fii ci Touba marché Ocass, doon jàmbaar. Loo xam ne rek ordinateur la, loo xam ne portable la, loo xam ne rek lampe la, mu ngi koy defar, mu ngi ciy créer, di ci def yoo xam ne yu màcc la daal, yu mucc ayib. Gis nga fu mu nekk ni caméra surveillance yi, lépp loo xam ne rek caméra surveillance, ba tey ñuy waxaat lan mooy njëriñam.
Njëriñam dafa bëri. Xam nga bu njëkk ba caméra yi ñu doon installé, caméra surveillance dafa am solo, mais caméra surveillance soo koy installé day ànd ak alarme. Souvent dañuy gis ñoo xam ne dañuy installé te système bi ñuy installé caméra yi baaxul, parce que nga gis sàcc boo xam ne da ngay gis ñu jàpp ko, ay plan rek la ñuy def. Yéen plan xam ngeen ko. Yéen ñi yore ay caméra, position bi ak bii ak bii ak bii, plan rek la ñuy teg. Mais caméra normalement, caméra soo ko installé, nit ki su ne junn si biir kër, kanam gi dañ ko waroon am lépp normal, parce que caméra yi dafa bëri ay façon.
Dafa bëri façon.
Dafa bëri ay façon. Dafa am caméra yoo xam ne ñun mën nga dugg si biir ba génn doo ko gis.
Doo ko gis.
Parce que am na, mais nag liggéey bi dafa dem ba mujj dañ siy dugg yàq, parce que électriciens yi nga xam ne ci wàllu bâtiment la ñuy def léegi nag ñoom ñoo monté ay caméra.
Dëgg la.
Xam nga loolu aussi.
Te lu ci nekk ak métier nit ki la.
Waa, métier nit ki.
Waaw, ndaxte maçon bi ci maçon bi la war a yem.
Waaw, parce que bu njëkk ba sax soo xoolee tubaab yi sax léegi changé waat nañ système yoo xam ne ñun xëy na egg nañ fa, yaakaar naa war nañ faa egg. Am na ay caméra yoo xam ne nit ki su traversé rek automatiquement day scanner kanam gi, su fa nit jaaree dañu mën a xam kii diw la ak diw.
Waaw, loolu dëgg la.
Parce que système boobu yooyu tubaab bi fii nii ñu ngi ci.
Macha Allah.
Peut-être yaakaar naa mooy nekk suñu caméra yi wër si mbedd yeeg, xëy na loolu laa yaakaar moom la war a doon.
Macha Allah.
Waaye yooyu yëpp aussi tamit da si am solo.
Am na ci solo.
Waaw, détecteurs yi aussi tamit gëstu nañ si lu bëri.
Muy
Xam na am loo xam ne su ma si laalee rek day xaw a métti.
Waaye nga laala ñu ci tuuti rek, lu mel ne ñaar la ba ñett rek, waaw.
Waaw, am na si yoo xam ne comme système d'arrosage yi, nga xam ne yow soo bëggoon fay sa comme nga nekk sa studio, génn war a fàtte fay ordinateur wala fay courant beeg yooyu, mën nga toog fi nga toog fay ko.
caméra Macha Allah.
Sans nga déplacé wu. Waaw, système yooyu même sa buntu kër, sa biir kër, lampe boo war a fay.
Maanaam nga ne ci biir place bi ba génn place bi, fàttee fay ordinateur yi wala lampe yi wala machine.
Waaw, mais boobu day fekk ñu installé foofu ba pare.
Macha Allah, nga toog fi nga toog fay
Waaw, fay, waaw, parce que loolu la. Même soo bëggoon, soo amoon sa tool boo xam ne dafa nekk ba Kidira wala soit ba Tamba wala mu nekk France.
Nga déplacé wu ñëw ba fii.
Waaw, di jar ngay kii, parce que soo xasee installé tool bi rek, yow fi nga toog mën ngay arroser sa tool. Su xam su xëyee mën nga arroser sa tool, su ngoonee nga arroser sa tool, te sa arrosé bi sa portable nga koy defee.
Macha Allah. Kon am na solo. Kon li ma leen wax lépp a ngi nii rek.
Aussi tamit ay activation Activation ak yeneen activation yoo xam ne, parce que ñun maa ngi ñuy gëstu nag, waaye amaguñ matériel bu ko def, mais bëgg nañ defar ay drone yoo xam ne moom day yóbbu añ. Saara ni daal drone yoo xam ne soo bëggee yóbbu añ nga dem yóbbu.
Macha Allah, am na solo loolu moom. Jóobi ni dinañ ci kontaan. Kon nag ñu am mbégte kontaan.
Yooyu moom gëstu nañ ba def plan kii beeg yëpp, kii bi plan B yëpp moom am nañ ko.
Ndeysaan.
Waaye matuwaay bi moo jafe.
Moo manqué.
Moo jafe.
Waaye yàlla na Yàlla jàppandal lépp.
Amin, amin, amin.
Lépp a ngi ñëw.
Amin, amin.
Ndànk ndànk rek mooy tax a jàpp golo ca ñaay ba la ñuy wax.
Waaw.
Waaw, bu ñu defee ndànk rek, incha Allah, jàpp naa ne lépp dana am. Ndaxte fu mu nekk nii am na loo xam ne nit ñi xamuñu ko woon. Waaye lépp a ngi feeñ.
Waaw, lépp a ngi
Te lu ñu gën a def rek muy gën a feeñ. Waaye day toll moment boo xam ne c'est trop tard. Ndaxte day waroon a fekk nga jàppale nit ki ba ëllëg mu jàpp ci ndaw ñi nga xam ne waroon nañ leen a mën a dimbale. Pour bés buñ bés dina ñëw, ñun ñëpp ñu soxla lool te duñu sonn. Waaye nag dañuy maanaam dañuy tuutal leen daal, di ko ñàkkal fayda ba waaw ba maanaam daf ñuy rëcc. Te maanaam bu ñu rëccee balaa ñu koo dab nag day fekk nag daanaka bay Waaw, kon nag ñu gis ñu fekk ñi yéen a gisandoo suñu invité du jour bi muy El Hadji Thiam, macha Allah, muy créateur bu mag.
Mooy Covid bi rek.
Nee naa ne lépp lu waaye di wuti ci bitim réew rek am na fii ci biir Sénégal. Kon nag képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel, toppoon télé seen télévision Rafah TV. Kon nag seen émission Jàmbaar ca waar wa tey indiloon nañ leen jàmbaar di ndaanaan di gaynde, macha Allah, di ko am jom nag, ku gëm boppam, koo xam ne xaarul daray état, xaarul daray ku ko dimbale. Moom daal li mu gëm mooy ànd na ak sëriñam ginnaaw Yàlla. Kon nag mi ngi ànd ak sëriñam, li mu am lépp ci la ko jëlee. Kon maa ngi ñaan rek ci barkeb Sëriñ Saliou, yàlla na Yàlla dolli ko bu baax a baax, xel mi gën a màcc, Yàlla may ko wér ak gudd fan rek. Kon nag Sëriñ El Hadj, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waa, delloo di sant bu baax, di la ñaanal jàmm, Yàlla suñu borom gën la fa yàggal. Chaîne bi mu nekk chaîne boo xam ne day wër àdduna bépp, di def lu baax, di jaar bu baax sama sëriñ, sëñ Mouta, moom mi nga xam ne wax di Yàlla moom ku baax, di ñaan si kàttanu Yàlla mu nekk télé boo xam ne daal day daat àdduna bépp. Di am yéene lool nag wax di Yàlla si yéene gi nga xam ne da ngeen ko am ñëw fii ngir séddoog man si yenn kàddu yi. Te day jafe sax pour nga gis yenn xeetu journaliste sax di ñëw di toog di waxtaan ak cas yu demee nii. Li ñoom lu si ëpp li ñuy def mooy lan moo xew lu bees ba kenn ku nekk mën a yóbbu sa micro foofu. Waaye yéen defoo leen loolu, da ngeen xool ñi nga xam ne tamit xëy na dañoo nekk si ab ruq di fa gës, te xam-xam boobu tamit ñëpp war si mën a jëriñu, ngeen dugg foofu di ko génne ngir ñi ni mën koo xam. Ñi nga xam dañoo am complexe di wax ne fekk amuma diplôme sangam du ma jàngi nangam, ñooñu suñuy seetaan yi dañuy xam ne kon mbir mi du foofu.
Du foofu, gëm sa bopp la.
Waaw, ñëpp ñi faw fekk gëmoo sa bopp doo dem.
Te gëstu.
Te xam-xam fii nii soo xoolee lii dëgg ci doomu aadama ni muy sori sori sori, da nga jàpp ne xam-xam foofu la nekk, saa yoo ko soxla rek mu yow. Parce que nit ki di nga ko jàngal jàpp ne xam na, xëy na su demee ba si kanam yow ma koy jàngal di nga xam loo xam ne moom ma lay jàngal sax xamu ko, te pourtant si métier bi la fekk. Loolu mbiru suñu borom la, xam-xam suñu borom da ko tasaare fépp. Kon li may gën a ñaax daal mooy ndaw ñi nañ dem sàkku ji xam-xam, nañ dem gëstu ji, dem sàkku ci xam, bàyyi complexe bi. Parce que nit ki am na nooy complexe noo xam ne da ngay rëy, te soo rëyee dootoo xamante dara. Di ñaan si kàttanu Yàlla suñu borom defal leen jàmm, di am mbégte lool, di jaar bu baax suñu kilifa gu mag gi, xam naa moom la ñu war a njëkkee. Di ñaan si kàttanu Yàlla suñu borom gën ko fee yàggal. Yéene gi nga xam ne da ko am si yoonu mam borom Tuba, Yàlla nga suñu borom mottali naar yi nga xam ne da ko taxawal fii si Touba, Yàlla suñu borom mottali ko. Moom wax di Yàlla mi ngi wane buntu bi, ndaxte lee mi tabax de su matee, yaakaar naa lépp lu ñu naqaroon lu nekk dana feeñ.
Macha Allah.
Te li ma si métti daal mooy borom xam ne ñi ngi faatu rek. Waaw, loolu rek moom ma métti, waaye du leneen. Waaw, di sant bu baax, di rafet bu baax jotaay bi.
Kon mbokk yi, tey nag ñu amoon mbégte ak contentement bu baax a baax. Tey nag ndaanaan la ñu dalaloon, waaye itam kontaan nañu. Kon nag dégg ngeen li ngeen lim leen wax. Kon gëm sa bopp rek moo am solo. Nit ku nekk bul làqatu ci barab naan awma diplôme wala jànguma. Ñi nga xam ne ñoom jànguñu sax, ñu ngi bu ñu gëstoo rek góorgóorlu gëm seen bopp, yaakaar naa ne dinañ réussir total. Kon nag maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen joxaat dig daje rek ba dimanche incha Allah.